Kenn ku ne juge sa bopp. Loo bëggul ñu def ko sa doom, bul ko def doomi jàmbur.
Dëgg la.
Loo bëggul ñu def sa yaay, bul ko def yaay jàmbur.
Yaay jàmm.
Loo ñu def sa jigéen, bu ko def jigéeni jàmbur. Kooku ñun ñëpp ñoo ci bokk yam.
Wallaay
Daganaluma ñàkk ndaw.
façon bi nga defee nga wax.
Kooku sañuma ko. Waaye dama bëgg ñu xam ne doomu aadama continuité la. Te toujours suñu wax yépp, bis bu wuuteeg bu Yàlla, dañuy bàyyi suñu bos.
Dëgg la.
Suñu aada bu wuuteeg sunna, dañuy bàyyi suñu aada. Dañuy dem ci waxi suñu borom.
Ci lañu référé wu.
Diina lislaam boobu nag pour ñépp la, fépp la ba faw.
Dëgg la.
Islam musta taxaw waaye musta bàyyi doomu aadama.
Changement la.
Soo demee ba gis na sa def nga lopp, du la bàyyi de, daf naan neen la rey. Buñ la reyee tam day wax nan leen lay sulee, fan lay sul. Parce que pour ñëpp la, kenn génnul ci lislaam. Ci biir loolu nag laa bëgg ñu xool aada jëlee virginité ak jigéen ni mu fooree, mu jël ndamal jigéen yépp concentré ko ci virginité, ba ñu war laa gëmloo ne soo nekkul vierge sa jëkkër du la respecté. C'est faux.
Foo koy.
Man gis naa ñaar ñu génn, fekkut jabar ji ndaw, mu biiral ko ñaari yoon, takk ko, te seen sëy, su may ñaan Yàlla, man damay ñaan am sëy bu neexee noonu.
Waaw, koo biiral ñaari yoon takk ko kay, jafe-jafe ban jafe-jafe tam amati na? Koo biiral ñaari yoon takk ko.
Da ngaa assume.
Ngeen ànd yéen ñaar foo ba mu neex, nga biiral ko ñaari yoon takk ko, moo ban jafe-jafe te amati? Loolu yéen ñaar jéem a neexal seen àddina. Koo biiral ñaari yoon soog koo takk, waaye koo biiral soog koo takk, ban jafe-jafe fa amati?
War am jafe-jafe.
Ah, yéen ñaar mi neen ngeen bi ànd di ko neexal la ci des di ànd neexal seen àddina moo ci des di.
Waaw, déglu ko.
Ah, maa ngi bëgg a jóg man.
Xam nga loolu dafay dàq li nga wax ne ku am jigéen takk ko fekk ñu jiitu ko ci, doo ko wóolu.
Wóolu.
Wax ji ma wax dàq na sa wax yow.
Dëgg.
Wax, c'est vrai.
Ça existe pas. Man gis naa fii li wax ni gynéco yi ak docteur yi mën neen maa seede, ndax man ci lii laay liggéey,
Ci tubéy.
ci lii la am, ci lii laa concentré wu. Li ma xam ci àdduna yëpp lii ma ci gën a gis naa ñu ñu xarafal ba pare fàtt leen ba seen baram sa xajul ci ñoom, ñuy joxe seen ginnaaw li gën a xaraam même boo amoon jëkkër, ngir satisfaire seen, te mënuñoo nekk, mënuñoo jaxasoo góor lu mooy den leen césarienne.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Pare dinaa wax li tax man dëgg la.
Ba dañuy am ay feebar di dem ci gynéco yi, ñu xam ne ay vierge leen, mais ñu ngi koy joxe ginnaaw. Demal fii suñ dëkkandoor yi Mauritanie, soo demee ci nante yi dañ la naan jigéen bu la jox ginnaaw amul jëkkër, ku la jox kanam am na jëkkër. Kon du plateau bi la ñuy daganale vierge wala ñàkkal ko fi fayda. Ñun den cee tuuti, ndax dañoo juddu fekk fi vierge nité, fekk fi njaalu, fekk fi baax, fekk fi bon.
Dëgg la.
Dañuy wax suñu xalaat te ñëpp sax déglu wuñ ñu, te ñu yëpp du ñooy jëfee suñu wax. Ndax léeg-léeg nga gis imam bu toog ñu jox ko émission mu naan xaala laahu xaala rasul ba suba te kenn du ko dégg. Li waare ci dëkk bi yëpp bu ñu leen déggaloon boîte du fees. Kon fii nii ñu toog kenn mënu fee daganal virginité wala nga bañ ko fi.
Ci yedd la ñu nekk conseil de daganaluñu.
Mais li ma xam man mooy vocalisé biñ ci vocalisé amalut njëriñ société bi, ndax jur na gàllankoor yu bari. Dafa wax sànq mu ne am na xeet woo xam ne ku leen tudd ñu ne ñii du yàlla. Wax na dëgg, bugguma tudd benn xeet, mais lim junj doy na suma xel mi. Mais xeet woowu ba tey den la naan balaa ñoo mën a njaaloo am jëkkër,
Loolu am na.
Am jëkkër, loolu laa bëggoon wax sànq.
Loolu waaw.
même xeet bi.
Dañ lay wëri sax yow mi ci defoon xaalis seen delloo sa
Kon lan moo tax,
C'est vrai.
xaalis.
xaaral rek, lan moo tax njaalo lu mu bon moo gënal Yàlla ak yonantu fuuf am jëkkër wala am jabar njaalo?
Mooy sa borom. Boobu wóorul.
Ndax bii ay yar leen lay duma te yar yi du la rey, waaye bële moom den lay
Te dañ lay rey.
Éliminé.
sul ba sa baat bi génn, ñu di la jamee xeer gauche à droite ba sa bët bi toj, bopp bi toj, nga dee. Léegi nag mën nañoo valoriser virginité bam jaral la tey buñ la takkoon sax duñ la jot, waaye boo xasee sëy bañ fekkee la ko ba tàcc ba yuux, ngay njaaloog sa rakki jëkkër wala borom boutique bu ci koñ bi.
Borom boutique bi.
Kon lii moo tax ma ne virginité amul njëriñ. Politique bii la islam xam musu ci vocalisé wu. Moom daf la teree njaaloo, xaraamal la ko, mooy tëndeku la toog loolu ci kër gi, am loolu respect.
Pare na ci
Lii nag boo ko déggee dootul am soxla ñuy wax ci virginité.
merci.
Xam nga Yàlla waxul la demal toog demal ko, daf la ne demal julli ci. Ci biir julli nag la toog ak lu nekk ak sëlmal. Waxi Yàlla dafay rëy, foog nga dégg ko. Beneen bi ci des, ku dem ba war a njaalo, ñaar mooy manqué ci yow, mooy gëm Yàlla ak jom. Njaalokat mënta am jom.
Mënta am.
Jom Jamono bi ngay njaaloo tam màndi woo rab jàpp la, yaa ngi nit gëm Yàlla manqué na.
Dëgg la.
Ak ku mën a doon, muy man muy ma sàmm.
Rusatoo Yàlla, dëgg la.
Léegi nag soo demee ba nga xam ne manqué gëm Yàlla boobu mi ngi ci yow ba nga war a fo vierge sa dàq. Ndax yonentu moo ñu jàngal lan mooy virginité. Mu ne moo gën a tàng, moo gën a xat. Mu ne diggante vierge ak jeeg mu ngi mel ni néeg bu am rideau ak bu am rideau. Ay hadis yu wér la. Ñu jàng leen. Kon man su ma demee ba war a fo mu neex ma, vierge moo war a gën. Mais man maa bëggul a takk vierge, man maa ko bëggul, su ma choix la. Te islam sewu ma ko de.
Pour lan?
Dëgg la.
Pour lan? Pour lan?
Su ma ñëwee bëgganteeg yow bañ toll ci sëy, nga ne ma vierge nga, dama la naan ah soxna si, maa ngi lay jéggal, demal seeti vierge ni yow nga sëy ak moom wala keneen, mais man du ma vierge, tànnuma vierge.
Sañ nga ko. Sañ nga ko, amoo coono, jotu coono boobu.
Te li ma bëgg ci sëy, vierge mënuma koo jox, ndax taluma jàngal kenn nu ñuy sëy ah.
Dëgg la.
Man ma mën ñu sëy.
Mu jeex, waaw.
Bis buñ mën a tuuta dem ñu tas, tas dagan na, fase dagan na.
Waaw, ku jàng ba pare.
Su ma suwaal am suwaa bi, ça n'a rien à voir ak bëgg fo.
Sa choix la kay.
Dëgg la.
Soo bëggee fo képp jànq dàq, ndax mag moo gis muy fo xale lay fool. Pourquoi pas di yëkkataan xale? Yonentu jàngal nañu ko, science wan nañu ko. Parce que dafa ne scientist boo xam ne dafa topp pourquoi yonentu takk xale bu am 6 ans, ñu jox ko ko à l'âge de 9 ans. Te mu ne personnalité bi mu xam ne du def lu bon. Te takk xale pédophile la. Kooku moom bu ne yonentu waxtaan ko terre à terre. Takk xale pédophile nga. Te mu ne personnalité bi mu jàng ci du pédophile, mu topp gëstu gëstu, xam nga ñaata at benn? 34 ans. Kooku moo boo gisee tubaab ne xel ci 18 ans la. Ñoom sedd bi ñu nekk 18 la ñuy mesure. Mais ñun fii xam nañ ko, tàngaay bi ñu nekk da ngay gis xale 14 ans buy gis règle.
Waaw, te dañ leen di takk.
13 ans.
Fi la gën a tàng nag 9 ans dañuy gis règle. Moo tax Afrique du Sud am na doom, Soudan am 9 ans doom. Mu ne kon yonent bi tàngaay ba mu nekkoon Makka seeni jigéen 6 ans mooy 18 ans Europe. Ñu dem ba science dëggal loolu. Kon yaa Rasulullah lu musa def yonentu boobu moom musta vocalisé wu ci virginité. Lan moo tax nag ñun ñu ne jullit pare di vocalisé wul ci loo xam ne am na lu ko gën a am solo? Jigéen bu téyewul virginité moo ma gënal jigéen bu mën a fen.
Foofu.
Mais société bi ngay fen, ñu naa moom de mën na fen, waaye bu ñu ko takkee kay am na ndam.
Fen bi Baaxut, day yëngal asamaan.
Fen den ko daganal. Jëw den koo daganal ba tuddee ko kaa. Ñàkk virginité moo gën jëw. Benn njaal, benn njaal 38 ba 39 ba 40 njaalo boo leen tegoon ci biskul di peese tolloog benn jëw. Société bi nag daganal na jëw ba jëw kañ lay bon? Buñ la enregistré. Mais fekk yaa ngi jëw, c'est normal.
Jan.
Jëw ak fen moo gën a bon fuuf virginité pour defar société.
Ku ñemee jàkkaarloo xam ne jëw la.
Man toujours damay wax à l'avance des choses pour ñu comprendre. Mais dofu jinne jàpp ma ba ma ñëw fu kenn nekkul, man ak suma bopp rek ma daganal ñàkk diversité, ñàkk virginité. Non, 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 passé naa loolu. Mais toujours den war di xool à l'avance, den war di xool politique bi société bi defoon ci aada, mooy di wane virginité ngir ñaax xale yi ñu mën a dimbale l'islam ci képp sëriñ képp. Léegi nag su demee ba loolu di abusé ba mu jaral suñuy jigéen ñi opérer seeni awra mën a am virginité, mu jaral leen ñu ci dugal ay produits chinois yu ñu xamul fu mu jur, ba mu leen di jural cancer, juste ngir sutura benn bés, benn guddi.
Pression am na.
Wala jaru ko.
Daa caa waxal dëgg.
Jaru ko kay.
Jaru ko. Te léegi man dem naa Amérique, ma gis ko, mais bugguma ko jaay. Te am na xaalis. Li ma ko naroon na jënd ak li ma koy jaayee xaalis la. Ñett la. Benn bi danga def di ko naan muy tëj ci biir. Beneen bi nga koy solaleeg sa slip muy tëj size bi.
Ci biti.
Diggante.
Beneen bi soo demee ba nga xam ne fi la 3 fan leer na leen ne la jox sa jëkkër, nga dugal ko sa awra pendant 8 heures de temps. Fu ñu la laalee deret génn.
Suppositoire bi.
Donc man bugguma koo jaay. Lan moo tax bugguma koo jaay? Pas amul xaalis te bëgg naa xaalis, man businessman la, nitu intérêt la.
Boobu moom sama borom
Mais dama xam ne jigéen ji war neen leen a mun a defar ba ñu am honesty ak maturité, war a toog a bëgg. Bu ngeen demee ba ci càppaandaw nga ne ko yow vierge ngay wër wala jigéen ju mën a sëy ngay wër?
Waaw.
Mu ne la jigéen ju mën a sëy. Nga ne ko dinaa la sëyal, ngeen yem ci.
Way.
Islam sooy wax dëgg may la nga wax dëgg gi ni mu demee, may na la nga tënk dëgg gi.
Dëgg la.
Parce que fen may ma daaneel foofu.
Waaw, mais
Fen mel ni man soo ma tiimoon tey na ma man de du ma vierge, ba ma laaj la nga ne ma ah boogaa moo ma ko def foofu ci saa si laa lay kaaye. Booy fu woo bi day weere quoi. Xam nga gaa ci télé bi borom émission yi neex gars yi moo ko def, mais booy bi doomaraam la jël wala te bàyyi ko. Nii la ñuy xalaatee.
Saaga yi ci plateau bi.
Nii la ñuy xalaate, ñun nii la ñuy suufee. Suñ xel fii la toll. Su boobaa nag aussi bu la laajee lu leer, islam bàyyiwul dara de. Nga ne ko jigéen lay wër, ku baax, ku nangam nangam, ba ngeen d'accord ci loolu. Boo fa fekkee vierge la fekk du ko. Waaye su fekkee ne yow da nga gëm gëm-gëm bi boogaa gëm, balaa ngay takk jabar da ngeen koy waxtaanee.
Jërëjëf Cheikh Ahmed
Même ma daaneel foofu, dafa am solo. Mais non, dafa am solo, dafa Non, di nga dem, di nga dem.
si ñeneen ñi nag.
Islam laay wax, même ma daaneel ko, même ma daaneel ko.
Ah bon, loo may jaxaseeg àdduna
Non, même ma daaneel ko. Donc li ma bëgg a wax mooy tey sooy wuti jabar, islam daf la permettre même bu jabar ji ijaabe mu muuri la xar kanamam nga gis ko. Loolu lu dagan la, téere yëpp nangu neen ko. Noonu leen la mayee tam nga wax ko say bëgg-bëgg. Mun nga ko wax ne ah man kat li ma bëgg mooy jigéen bu am ndaw. Ndaw si may neen ko droit mu réponse man aw ma ndaw. Bu ko neexee mu ne la jéggal ma sëy bi. Kon pour wan la ne ku fiy wër ndaw waxtaanee ko ca ngoro ga.
Mu jeex.
Waaye ku jigéen ne dama la bëgg te yàlla tax, dama la bëgg nii, yaay suma nangam, dem fekk ko fa ndaw di ko xasaka nangam, lu yàqu ci société bi.
Yaa ko Jërëjëf Cissé Ngari, kontaan nañu bu baax a baax.
Yaa ko yàq.
On est à 10 minutes une heure. Dañuy gestu si Maya, ñuy waxtaanee virginité. Encore une fois, waxuñu ne que Sénégal nekk fi nga bañ fi vierge amul importance, mais dañu gis ne de plus en plus nit ñi doon kaas ay laabaan rafetul parce que da ngay génn sa sër et tout. Ñun assisté nañu wala dégg nañu wala gis nañu ay laabaan yu bari yoo xam ne sër ba doo ko gis, ndax jëkkër ji da koy jël jox yaay ji wala jan bi. Dégg rek nga ciy am. Bañ na ko am na mère yu bari loolu moo nekkoon seen liggéey. Te bu ñu toogee di wax di wax pendant boobu, bu ñu toogee di wax, parce que waxtaan lay doon, parce que lu ñu taasu sax waxtaan la. Xale yu jigéen yi fa toog yi nga xam ne ñu jëkkër dinañ ci jàng lu bari, comme li ko boogaa waxee soo dee si.